Kon ñu dem directement, Assane. Ca Cambérène daal gis nañ fa la fa xew, mu nekk lu doy waar loo xam ne démb man foogoon naa sax ay mbir yu yàgg la, biñ gëstoo nag fekk lu bees la. Ci nag damay sukkandiku ci li nga xam ne mooy ab lettre bu ñu gis ñu ni police ñoo ko def, xam naa moo dana ko illustré. Ñu ni daal dañoo defoon descente foofu ginnaaw ba nga xam ne ay nit gis na leen ni pëccët daw. Ca loola ndeke ci géej gi lañ dugg. Après nag lañ retrouvé ni daal ñoo ñii gis nañ leen ca géej gi ñàkk seen bakkan, ci la juróon nag ay xeexoo yu amoon daal démb ca Cambérène. Bu dee am nga ci yeneen élément nga indi ko.
Waaw, am na solo son bu suñu mbokk policiers yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ñaanal, ndax yaakaar naa ni su réew mi baaxee ñoom la. Bu réew mi jagee ñoom la. Bu fekkee kenn sëñ te def lu la neex ñoom la. Guddi gi man daanaka li may mbëkkanteeg ñoom bari na lool si mbedd yi, suuf yeeg tëli bi yeeg fu ne laay mbëkkanteeg ñoom. Ñuy xool sécurité Sénégal ak nit ñi lambar lambari lan la ñuy lambar lambari. Muy lu am solo, ñu ngi leen si encouragé bu baax, di waxaat gouvernement bi mu gën leen a jàppale. Ndax bu leen gënee jàppale rek ñoom policiers yi, incha allahu rabbi réew mi dina tegu si yoon. Mais fan yi nag tuuma yu mel ne yii da leen a topp lool. Yaakaar naa ne semaine bii rek daanaka ñetti tuuma yu tel nii am na ci.
Ñoom police.
Ñoom police. Ndax boo dee xool fii nga xamante ni mooy sunu mbokk yee ñoom Fallou Gueye ak it ñoom Lika Seck, seen mbokk moom wax naa ndayaa sax yaakaar naa mu dem fa, mooy ki ñu rayoon bañ jël ko denc ko, autopsie ba génn naa gi sa topp, ñu ni moom dañ ko ramaasoon rek mu dem ba dee ci seeni loxo, ndax buñ ko yóbboo xawma hôpital mu dee, ñu mu topp leen, ñu ne procureur wax na ñu kii ko. Am na ku ñu wax ni dee na ci région bi démb, ñiit ñaar la ñu ni dee nañ. Te li ko sabab lépp leeg nee nañu ñoom seen jëflante ak ñoom. Kon nag jot nañu xoolaat bu baax naka lañ mën a jëflanteeg doomu aadama yi. Waaw, ndax ni doomu aadama tey jii son bu mën nga koo jàpp sax am wax yoo koy wax sax mu rey ko.
Mu rey ko.
Waaw, mu rey ko. Mën nga koo tiital mu rey ko, mën nga koo pes mu rey ko, mën nga koo wéq mu dee. Maam li rey doomu aadama moo gën a neex a rey si àddina. Wéq rek mën nga ko def nit si dënn, wéq wala nga dóor ko ku taj si dënn bi, naaw gi aju mu dee. Te jubluwoo si woon rey, wala nga bitti loxo ko nii rek mu dee. Kon lu rey nit dafa yomb, mooy bu kenn dóor kenn.
Waaw, mais léegi tamit, mais comme ñëw ci xibaar bi dina ci am solo.
Maa ngi si laa jëm si.
Ah, da ngay yaatal.
Waaw, damay yaatal. Ndax dóor damay wax ni damaa bëgg ñu moytandiku di dóor nit. Nit kenn du ko dóor. Dañ laa wax jàppal nit, boo jàppee mënoo teel yóbbu. Même bu yoree ngànnaay sax bëgg a xeex yow, war nga ko mën a maîtriser ba jàpp ko te sa loxo du ko laal. Nga mënoo te yóbbu, boo demee nga jébbal ki nga xamante ni ma nga toog di la xaar génn si. Kon nañu moytandiku dóor seen kim lay kartan.
D'accord.
Xibaar bii nag nee nañu dafa am ñoo xamante ni dañ doon agressé nit.
Ab policier.
Ah non, day am ku ñu doon agressé, ab police a yem sax.
Non, ab policier lañu agressé.
Non, dañ doon agressé.
Waaw, non.
Xibaar bi laa la wax. Dafa am ñu doon agressé, policier ba ñëw di dimbali.
Waaw, doon dimbali, waaw.
Waaw, après ñu jam policier ba.
Ñu jam ko ci loos.
Bañ ko jamee si loos nag, moom si la am problème, mais baayam jël na ko yóbbu ko hôpital. Ñu koy faj ba may ko kii pour mu faju, am na certificat yi sa topp.
Non, policier bi après dafa dem police parcelle. Ci guddi gi la dem police parcelle. Waaye ci li ma gis ci note bi laa la wax, li ñuy wax ci note bi.
Mais man waaw, li ñu wax si note bi, mais moom après dañoo dem hôpital faju ji.
Waaw.
Ba sa ëllëg sa.
Waaw, ba tey mën na ne li nga wax mën na ne.
Waaw, ba sa ëllëg sa ñoom sa lañ leen signalé, ñu daal dem def fa descente. Bi ñu fa defee descente nag, booy gis leen daal di daw dugg si géej gi. Nee nañu policiers yi nekk fa wër leen fa ba 2 heures, gisuñu leen, ñu dem ñibbi. Nee nañu am na ñu ñëwoon foofa, ñu ñëwoon foofa di déclarer ni dañoo gis seen doom bu réer. Ñu génne photo bi wan ko policiers yi. Policier bi woo ki ñu jamoon ni ko xoolal photo bii ndax mooy ñi la doon agressé, wala mu xool ni du ma ko confirmer.
Waaw.
Waaye nag nuru na ma ko. Yaay ñuy wër ñi dee ñuy wër, mu ne du ma confirmer, mais kii nuru na ko may agressé woon, ndax guddi la woon. Léegi nag nee nañu ginnaaw bi la ñu yëg ni am na ñu dee ci tefes gi. Léegi nag Le Quotidien moom nee na police moo ni Waaw, nee na Le Quotidien nee na police ñoo ni ñoon de suñu yoon nekku ci dee gi.
ca tefesu BCEAO. Waaw. Waaw, parce que police bi dañoo leeral ni ñoom mënuñoo confirmer ni ñi ñu daw, ñi dàqoon ñu daw dugg ci géej gi.
Ñoo dee.
Ndax ñoom ñooy néew yi ñu gis.
Waaw.
Nee na ñoom loolu.
Waaye nag bu fekkee ñaari nit ñoo daaw dugg ci géej gi, ñaari nit ñi wër nga leen ba 2 heures génnuñu géej gi. Dem nga dégg nga ni ñu ni ñaari nit génn nañ ci géej gi dee, munta sori ñaari nit yooyu. Léegi nag police it ni mu waroon a def foofu, bu fekkee ni tey jii gis nañu ku daw dugg ci géej gi, police da ngaa war a woo sapeur, ndax dafa am ñoo xam ne spécial ñoo yor nekk ci géej gi.
Waaw, mais diggante 1 heure ak 2 heures def naa su ma juumul de.
Waaw.
1 heure du matin ba 2 heures.
Waaw.
La wër géeg réer gi.
Waaw.
Waaw, 1 heure lañ fa def descente.
Waaw.
Ba 2 heures.
Waaw.
Waaw.
Mais dama ni bu fekkee ne am na ñu dugg ci géej gi, même bu sa yoon nekkut sax, Yow police wootee sapeur.
Waaw, maanaam ñu ñëw secourir leen.
Woo sapeur neen am nañu dugg si géej gi, sapeur bu ñëwee dañuy dugg si géej gi.
Effectivement.
Am na ñoo xamante ni dañoo mën ndox. Dañuy dugg dem wër booy yi génne leen.
Effectivement.
Mais nag booy yi bu ñu tiitee dugg si géej gi, yow nga taxaw si tefes gi di leen xaar. Fii Waaw, fii ak ñi ngi lay séen du ñu génn te mënuñu ndox, mën nañoo dee.
Ah, duñ génn.
Kon yu mel noonu dañoo waroon a woo sapeur, sapeur ñëw, ñoom ñu dem seen yoon. Sapeur jéem a woo booy seppi leen ndax booy yi dañoo dugg si biir ndox mi. En tout cas daal loolu lépp son bi li ko waral rek mooy ñu nekk si ak njub lañ war a def ñun ñëpp, ñoom it ñu jàppale ñu. Nañu bàyyi agression bi.
Booy.
Agression bi nag li ko fi mën a jële mooy ministre de l'intérieur, ministre de la justice, le premier ministre Ousmane Sonko. Sama vidéo bi da nga ko dégg. Président Bassirou Diomaye Faye, toog leen ngeen waxtaan, ñu dem ensemble si El Hadji Malick Ndiaye, ñu wote ab loi boo xamante ni képp kuñ jàppati ngay agressé dinañ la pikir pikirub 10 ans dutoo mën a agressé.
Ngiru dund kay, maanaam nañ la yàq rek.
Dañ lay pikir pikirub 10 ans bàyyi la, duutoo mën a agressé, sa cër duutu mën dara, sëy sax duutoo ko mën.
Ëpp kuddul sax dootoo ko attan.
Ah, kuddu sax da ngay lox, da ngay tibb di lekk di lox, dana dugg waaye du njariñ du bari, say sàq mi say ŋaam day metti. Bu fekkee da ngaa rey nit noonu, lépp loo def sàcc ñu pikir la. Il faut que ñuy pikir pikir boo xamante ni son yi waaye jël leen di leen mankaan ci kaso bi.
Di leen dundal.
Di leen dundal.
Ñuy gën a entraîné di
ñuy gën a entraîné ceene, boo leen génnee dañuy agressé waat. Agression bi il faut que ñu leen di pikir pikir boo xamante ni fii ak 10 at yu du doo mën a agressé nit. Waaw, fii ak 10 at du doo mën a agressé nit. Loolu daal maa ngi si ñaan gouvernement bi nañ si taxaw, pikir boobu daa war a am si ñiy agressé di sonal nit ñi.
D'accord, jërëjëf Alaaji Assane Mesere, amin Yàlla na ko doon. Bëggoo nekk Alaaji?
Alxaaji.
Bëggoo dem Màkk?
Màkk, ok. Ok.
Ah, loolu laa lay ñaanal, Yàlla nga dem Màkk wala nga dem umra ji, Yàlla nga umra ji.
Umra ji.
Alaaji.
Non, umra kay moom bu ngeen ba ma bàyyee ma dem, chaque jour nit woo wax ma ko.
Chaque jour nit. Non, boo amee ku la yóbbu moom demal.
Ah.
Waaw, umra.
Umra Yàlla xam na ko.
Ku la koy tere nag Assane? Kenn du la ko tere.
Ah, bàyyi bu ngeen ma bàyyee ma dem. Bu seen nit ñi ma dama laa bëgg a yóbbu nga umra ji de.
Waaw, léegi daal boo amee ku la yóbbu moom demal.
Baax na, ñaata fan?
Assane, umra kay bu jeexee nga ñëw.
Incha Allah, yitte yi waaw baax na.
Umra kay yegg loolu kay jaamu kii la ci say.
Bu noppee naa la expliquer ki ma ñi ma bëgg a yóbbu.
Waa, ci say ponk la bokk. Alaaj du la ko tere, du ma la ko tere, ci say ponk la bokk. Njóogu. Aka mën a tappale alaaj kii Assane. Lii xew ca Cambérène mun moo sabab yëngu-yëngu ya fa am. Waaye nag ñaari version yi nga xam ni moo ne ci réseaux sociaux yi ak li ñu police di wax it, da ngay xalaat lan la, ndax police moom nee na liñ ko signalé bi mu ñëwee ña daw dugg mënta confirmer ne néew yooyu ñu gis ñoom ñoo faatu, maanaam ñoom ñoo dawoon dugg foofu. Waaye lu mu ci mën a doon daal ay xale ay néew la ñu gis foofu.
Waaw, tout d'abord di masaw ñi nga xam ne génn nañu àddina ci yëf yi, di wax ni mbir mi boo gisee li nga xamante ni bi noonu la demee nii ba askan wi génn di ñaxtu daa dee taal ay pono. Te ñu wax ni askan wa ñoom ñoo demandé woon ne ay agression dafa bari fi.
Waaw, Yoff la yàgg nañ ko kii.
Waaw, même askan woowu ñoo génnaat. Donc man dama jàpp ni askan bi génn dañu jàpp ni police ci seen xalaat. Police ñoom dañu jàpp ni bu fekkutoon ni peut-être policier bu ñu fa gaañ, ñoom peut-être du ñu jóg ngir def yëf yi. Noonu lañ ko gisee. Ñoom bu fekkoon ne jàpp naa ni gaañu ñu fa woon benn policier ba noppi police ñëwoon di rond di def li nga xamante ni moom la war a def, bu mbir mi amee gëw ma ni kon dinañ génn ci bitti di ñaxtu. Le fait que ñuy ñaxtu, dañu jàpp ni ñii li ñuy def nii du ñoom lañ ko def doon ko defal, waaye ñoom ci seen jëmmi bopp seeni élément lañ ko doon defal. Loolu moo jàpp naa ni looloo tax askan wi di ñaxtu. Waaye nag il faut que ñu xam ne pareen saay bu fekkente ni dañu wax ni dañu jël policiers yi pour ñu ñuy aar, pour ñu nekk tamit li nga xamante ni mooy sunu sécurité, ba yenn ñaawteef yi nga xamante ni bi mi ngi am ci sunu gox yeeg goxaan yi du mën a am. Il faut que ñun tamit ci sunu jëmmi bopp ñuy dimbali policiers yi ci yenn yi. Parce que man jàpp naa ni pareen saa yi da ngay woo ay nit ñu ñëw ba pare di def enquête pour jéem a xool ñan ñooy def yëf yi, ba noppi ci biir ñun ñi woote du ñu ñemee wax bu fekkente ni bi nit ñi ñëw nañ di def enquête di xool.
Waaw, ndax dañu foog boo waxee.
Waaw, dañuy wax ne boo waxee mu demee neneen, maanaam du ñu joxe information yi nga xamante ni bi mooy li war. Maanaam ñun dañuy bëgg jàmm ba pare, mais yoon wa ñuy yóbbu ngir ñu mën a am noflaay ba ak jàmm ga duñ ca nangoo jaar.
Mais est-ce que alaaj nag nga baal ma foofu, suñu homme de loi yi, suñu homme de tenue yi, comportement bi ñu am ak nitu Afrique yi moo wuute? Parce que bu dee bitim réew, maanaam nit ñi civil yi dañoo ñeme homme de tenue yi. Waaye ñun bu dee suñu Afrique yi, ñun dañoo ragal homme de tenue yi.
Waaw, non, foo dem ci àddina lii moom am na moom. Foo dem di nga dégg ñu naan la alkaati bu baax ak alkaati bu kii. Xam nga tey jii bu fekkante ni bi tey da nga dem ay Amérique ak yooyu, bavure yi day faral di am. Alkaati bu def naka sudut noonu def ko koo xamante ni kii.
Non, pour ñeme gi laa wax kay, maanaam ñeme gi.
Waaw, pareen saay loolu moom day faral di am. Mais li nga xamante ni mooy li ëpp solo mooy Modou, sunu mbokk yi nekk ci diaspora bi mën nañ ko confirmer. Pareen saay ñoom dañuy wax ne bu ñuy jaay sax ci plage yi, bu alkaati yi ñëwee dañuy dem dugg ci ndox mi, alkaati yi dañuy dëpp.
Waaw.
Comprendre nga, maanaam du ñu leen Sañaxal quoi.
sañaxal.
Parce que bu fekkente ni bi tey ñoom dañ ne ñii dugg nañ ci ndox mi, def nañ fa ñaata heure après ñoom?
Une heure la war a doon.
Nekk nañ fa ba 2 heures lañ wax de.
Waaw, ñu nekk fa.
Une heure ba 2 heures.
Une heure ba 2 heures. Xam nga loolu nit ki nekk ci ndox mi leneen mën naa xew. Comprendre nga? Donc yooyu jàpp naa ni warutoon a demee noonu quoi. Parce que bu fekkente ne bi nit ki dugg na ci ndox mi, li gënoon rek mooy nga daal di koy nga daal di bàyyi. Parce que tamit li Assane wax beneen solution la, mënoon nga woote ñoo xamante ni bi dinañ leen mën a génne, parce que am na ñoo xamante ni mën nga police mën nañu collaborer ak sapeur def loo xamante ni bi war nañ ko def. Mais xam nga en tout cas mbir la moo xamante ni mbir mu doy waar la, parce que li tax mu doy waar, tout d'abord ñun dañu bëgg sécurité.
Oui.
Ñi ñu ñi nga xam ñoo dugg foofu, du ma ne ay agresseur lañ, du ma ne duñu ko, parce que dara nekkut loo xamante ni bi woon nañu, parce que mën na nekk ni nekkuñu ko. Mais tamit ñoom it lan lañ gisee police rek daw? Ci lan lañ nekkoon? Xam nga yooyu yëpp ay question la tamit.
Waaw. daw
Parce que bu fekkee ne defoo dara, jàpp ma ni war ngaa gis police rek daw dugg ci ndox mi.
Déedéet.
Ba mu jaral la nga nekk ci ndox mi ba leneen di xew.
Mais police Sénégal yi boo dawut bu ñëwee yañ lay yóbbu de.
Waaw, mais mën na mais buñ la yóbboo tamit yoon a nga fi. Buñ la yóbbu rek kii la.
Waaw.
Parce que kon donc war nañu gën a mën a jàng wa expliquer nit ñi ñu xam. Parce que bu fekkente ni bi tey yow yaa ngi ci sa yaa ngi nekk ci yoon, gis nga ay alkaati, daw nga. Mais mu jaral la nga toog ci géej gi ba Mën faa faatu.
man faa faatu.
Comprendre xam nga loolu tamit yeneen la. Léegi lan moo sabab ñoom ñu daw dugg ci ndox mi rek continuer? Comprendre.
Ok.
Pareen saa yi policiers yi vraiment bu fekkente ne bi ñi ngi liggéey liggéey bu baax, ñun ñëpp dañuy tàccu, mais bu ñu defee njuumte tamit ñun ñëpp ñu bëgg a dal ci seen kaw. Te pareen saa yi mënuñu ñàkk tamit. Waaw, mënuñu ñàkk ci réew mi, parce que ñooy ñi nga xamante ni bi tey bu ñu demee tëdd mën a nelaw dal, ñu ngi ciy jouer rôle bu am solo pour suñu sécurité. Comprendre nga? Moo tax pareen saa yi tamit il faut ñuy comprendre situation yi nga xamante ni bi moom lañ nekkee. Bu fekkee ne nag nit ki dafa ñëw ci pouvoir biñ ko jox mu xaabaabal ci, ay daantal ci kawam, dafa mel ni am na ñoo xamante ni bi ay daantal na ci seen kaw. Mooy ñi Assane doon wax noonu. C'est parce que ñooñu peut-être que ni yoon gis na ni ñii jéggi nañ li leen yoon permettre ñu def ko. Mais bi mu amee tamit tëj nañ leen, yoon dal na ci seen kaw. Comprendre nga? Parce que pareen saa yi tamit il faut ñu gën a delloo siwaat xel yi. Daal di gën a xam ni daal am na loo xamante ni bi, parce que VDN bi yoonu kii bi yaa agression yi daf fi bari. Parce que keroog man gis naa benn waay boo xamante ni bi otoom dañ ci dóor muul. Comprendre? Waaw, waa ji taxawut. Waa ji nii la wax daal ne maa ngi nii taxaw ma, te période tabaski bi la. Mu ne maa ngi nii taxaw ma, ay agresseur ñoo ma sànni muul ci sama kii bi, kii baa ngi toj.
Waaw, mooy VDN.
Waaw, VDN 3, comprendre ah.
Bu taxawoon ñu song.
Bu taxawoon ñu song ko, dañ ko sànni pour mu taxaw.
Mais am na kii benn borom bis bu ñu fa faatoon, yaa ngi fàttali.
Waaw, faatoon
nañ ki ñu agressé woon ak kiyam bi.
Waaw, mooy tata boobu.
Waaw, tata bi, waaw.
Waaw, tata boobu nga xamante ne dafa wàccoon, xaw ma ne day tuur ndox.
Tuur ndox, waaw.
Ñu jam ko fa. Xam nga pareen saay ña nga xam ne ñooy def ñaawteef yi dañuy rey.
Ñu rey kay.
Comprendre nga? Maanaam dañuy rey.
Pikir rek, pikir rek.
Donc am na yoo xamante ni bi doy na waar. Bu léegi bu ñu bëggee wax ne sécuriser leen yëf yi ba noppi, te ñuy def yëf yi bu ñu ñëwee fekk leen ñu daw dugg ci géej gi, bu ñu faatoo ñu ne police la tamit. Xam nga pareen saay doo comprendre affaire yi doy na waar lool.
Pikir rek.
Waaw, doy na waar trop vraiment.